Li may wax dafa xóot. Danoo bokk lu munta séddoo. Yow bokk na lu munta séddoo. Kii noonu ak ñi fi toog ñëpp. Àdduna dara nekk lu dul lu baax. Am na loo xamante ni su fekkee ni dafa dem bay am, na am ci beneen anam. Waaye ci yenn anam yi bu amee, yow dana la jaaxal, di nga am lu la naqari, waaye doo xam noo koy waxee. Occasion yi mel nii ngay am rek wax ko. Nit ku baax a ngi. Nit koo xamante ni sànq dama dégg këccëb mu wax benn wax bu important ci lii la doon wax. Wax bu am importance. Sénégal tolluñu foo xamante ni su la nit defee dara da ngay fajal sa bopp. Déedéet. Ak ay di kere yoo xamante ni c'est faux, amul njariñ. Wally Seck frère Matar Diop suba teel la. Loolu kenn mënu ci dara. Ku yebu dañ ciy rafet. Am na loo xamante ni boo ko defee dañ ciy ñaaw. Ndax bi bàyyam génnee àdduna yàggul dara, man ak moom ak Pape Diouf ñoo ànd ko nii. Ndax man lu may wax damay fekke, lu may wax damay xam, lu may wax xam ko wax ko. Jaalante defante lu baax dem. Foog naa boobu ba tey su ma juubul boobu la ko gëj a gis, wala bu ndee gis ci ay embouteillage la. Sénégal ñoo ko moom, benn réew la, kenn mënu koo xar ñaar. Yow nag lii nga def, dangaa def jëfi kilifa. Ndax nag koo ne xaw ma na ma koy def ni mu la defa tax. Juum day am, mais am na loo xamante ni bu la dalee benn yoon da nga bul fexe bu mu la dalee. Man délégué suma frère rek lay doon, munul fexe ba mag ma. Am na loo xamante ni man maa koy jomba def, moom bu ko jombul def dama koy bàyyi. Léeg-léeg nag nit da ngay juum de, waaye man lim ma wan man su ma gisee muy génn di def lenn li, xanaa xamoo man daf may jaaxal, ndax man wanuma loolu. Man su ma toogee bu ma ko yónnee mu dem, su ma soxlaa dara bu ma ko koy mu def ko. Kon boo gisee ndax loolu fa mu koy def doo ko fekkee. Amaana su ma ko fekkoon bu ko dee bëgg a def mën naa ko tere. Xula xaq wala kaana mu ronde. Su ma toogee su ma ko yónnee mu dem, su ma ko nee defal ma nii mu def ko. Kon bu ma gisee beneen image mu ma koy def, man dina ma naqari intérieur, du ma xam fan laa koy jooytoo. Ndax feneen fu ma demoon di ko wax, mën nañ ko ko waxee neneen, mu bëgg a jàmmaarloog man, attaqué ma, te boobaa du ma ko nangu. Ndax mënuma, ëppuma doole, gënuma réyub làmmiñ. Mais dafa am loo xam dama koy jomb. Yow nag lii nga war a def rek moom nga def, mënoo def leneen. Kii tamit bu ko neexoon, ndax mi ngi fii ñoo xamante ni tey lu ko laal laal leen. Waaye nag dafa jëfee tamit jëfi kilifa, ndax am na loo xamante ni li naan li raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër du fa gaaw a jug. C'est nous dans nous. Wax boo koy wax danga koy wax mu leer, mënoo ko ñàkk bañ a wax mu leer, naa fekk ngay doon. Am na lu bari loo xamante ni tey su ko defoon tey rek, foog naa tey leneen mooy am, mais kon du doon lii. Waaye du ko def. Ndax ku lay woo ci jàmm ku nekk, Sëñ Tuubaa mi nu yaakaar gëm ko wóolu ko, doo doon wax ne lu dul jàmm jàmm ko gën. Am ku ñëw ci moom na ko Mbàkke dama lay laaj du gën jàmm, mu ne ko xaw ma ko fii, xaw ma ko fan jëm. Kon tànk yi nga dox, moom mii tamit mu dem ba nga xamante ne xam na ni moom daa juum, ñëw ba fii jéggalu magam, jéggalu frère am. Kii mënul def lu dul jéggal ko, mënul def lu leen lu dul lool de. Ndax bu defoon leneen lu dul lool ni ñun ñuy toog fii am na ci ñoo xam danañ ko xeeb. Waaye nag tooñ lu mu rëy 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 jéggaloo ko man. Waaye am na loo xam boo ko defee benn yoon ñu ne da ngaa juum, bu la dalaatee dootul juum, maa tey lay doon. Ndax yaa ngi may dégg, yàlla na la Yàlla fay, Yàlla bindal la tànk yiw ci barki Seexuna Xaadimal Mustafaa. Lii rek laa ci amoon lu ma ci wax. Bu wax bu guddee maa ngi koy jéggulu, bu amee dara lu ci dëng maa ngi koy jéggulu. Lii rek laa amoon lu may wax. Wasalaam.
Wala mu nekk ci biir ñu def ay erreur doo ko wax dëgg. Xam nga wala gars yi bu ñuy filmé nga ñaar leen ne leen non bàyyi leen, parce que fii ku ci nekk da nga nekk sur la défensive, parce que démb ba tey nelawuñ. Ñu waxante dëgg, démb ba tey nelawuñ. Comprendre am na loo xam ne bu ñu ko defoon yow, ñu dayee ci mbedd mi, ma xam la benn yoon, man damay ànd ak yow guerre. Man noonu laa mel. Ma dañoo ci mbedd mi, xaw ma kenn koy jàppante, man damay ànd ak moom guerre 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 lay booy ànd ak nit da nga koy wax ne ko surtout nga xam ne ci nekkul ci dëgg, waxante dëgg, ne ko carrément nekkul ci dëgg.
Te kii Matar xaas li ma fàtte, est-ce que xam nga leen délégué même bu nekkee mbokku Cheikh, est-ce que xam nga ne kii li muy seq ak Cheikh, est-ce que délégué seq na ko Cheikh?
Xam ko, xam ko.
Su ko xamoon amaana, ndax li mu ne Cheikh mooy sëriñam, mooy magam di léppam, foog naa amaana bu ko xamoon.
Est-ce que xam nga li mooy sëriñ Cheikh?
Kii du ko wax leen. Te du tey de. Li ma ne 15 at la ci. Mais kii ku mës a kii mës naa fekk mu def noo xamante ni nii, te kooku kat dafa juum de, juum laa la wax. Cheikh la ci teg ci Amar te du woon moom. Kii naroon ko def loo xamante ni guddi googu fii kin fa place ku ko fekkul fekk wa dara. Moom moo daan défendre loolu. Kenn musul wax Cheikh lu ko naqari, kenn musul def lenn Cheikh.
Sama grand frère la moom ni mu nekk.
Daana ñëw fii tukki nekk fii ci aéroport bi.
Man kese laa nekkal Paris.
Barke Seydina Mohamed. Mu koy daw di ko yóbbu di daw ci moom ay yónnee. Kii defal na lu ne Cheikh. Man li tax ma gën ko jàpp moom la. Pourtant dañuy ñëw fii toog maa ngi moom kese de. Mu ne ma sëñ Bass, mu ne ma est-ce que délégué li muy def Cheikh Amar mi ngi koy gis? Moom moo wax lii de. Ndax mu ne ma Cheikh dafa baax. Moo ma wax lii. Su ma ko waxuloon du ma ko wax. Kon moo tax man la amaana moom am na lu ko umpoon ci Cheikh mi ne Matul 10 15, matul 10 jours sax.
Matul 15 jours. Ma ne ko mais est-ce que kii xam nga li muy def?
Waaw, mu ne ma ndax Cheikh ni mu baaxee, kon su ma gisee koo xamante ne ñu ne frère am la muy def loo xam ne, mu ne ma est-ce que Cheikh mi ngi koy yëg? Kii Cheikh rek. Ci lu mel nii kenn du ko faale, mais kii dafa marqué empreinte am. Àdduna xam nañ ko, Sénégal xam nañ ko. Kon bu ñëwee ba ci kër Matar Diop Subatel ànd ak rakam frère am délégué Amar pour mu ñëw jéggalu Matar Diop Subatel, bu ñëwee dañ ko koy nangu ndax moom moo tol noonu. Yal na Yàlla fay la, yal na la Yàlla bindal yiw, ndax mag ñi lii lan daan def. Damay toog di wax naan tey jii ñun bu ñu demee ba ci kanam fii ak 50 ans, kan moo ñuy doxalati lu baax? Sénégal lii lañ ko xamee, Sénégal lii la war di def. Moom nag def na ko, ñu ko ci sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla defal nu jàmm. Ñun ay taalibe Serigne Touba lan, ñu nekk ci weeru safar, dafa war di neex, ñëpp dem màggali ci jàmm ak salaam. Lii rek laa doon waxal sama waa ji, ndax yaa ne ni toll moo tax ma waxal la lii. Yàlla na Serigne Touba fay la ci barke Serigne Touba. Puusal.
Maa leen di fay.
Samb Samb.
Waaw, délégué, comme ni mu waxee rek, xam nga ñun ñëpp, à part li ñu génne ñëpp rek, ñun ñëpp ay jullit lañ. Ñu fekk bi daaw seen tànk dox. Délégué di nit ku baax, Matar di nit ku baax. Kon su ma déggee, xam nga dëkk dañoo nekk dëkk boo xam ne fitna pour mu yeewu fi day gaaw, ndax ku ci nekk ak gis-gisam ak xalaatam. Gis nga yi fi commencé woon xew, ñu ngi war a dem di wër ñii, ñu ngi wër ñii. Léegi kenn dootul wër kenn, ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm, ñoom ñaar kaf nañu ree, lii rek moo tax ñu jóg.
Beneen bi kon jàmm am na seen diggante.
Dëgg, ñun ñoo bokk benn mag muy Cheikh Amar. Loolu jeexal na wax, xam nga Cheikh Amar seen mag la. Dégg nga délégué ni mu ko waxee, Maxtaar ni mu ko waxee, sa mag sama mag la, kii ni ko sama mag rek laa am, te wax ci jeex na. Seytaane moo toll noonu bay jaxase loo xam ne bokkul, mais bu ñu ko nangul ñun ñëpp doon benn rek, wax ni day jeex. Waaw, xam nga lii defe naa muy man sam bopp laa njëkk nag. Xam nga dañoo toll jamono boo xam ne peut-être ku nekk far nga, mais des fois suñu far moo ñuy dugal ci dara. Te toujours léegi bu amatee dañooy xool li ñuy wax lan la, loolu rek laa ci jàpp daal. Macha Allah, macha Allah.
Jëlal délégué. Délégué, deux mots.
Deux mots ci li xew.
Délégué.
Deux mots rek ci li xew.
Non, bàyyil après ñu def benn kii yaatal, li ma war a wax daa bëri de. Ah.
Waaw.
Waaw.
Mën nga sànni deux kàddu rek. Remercier ko le fait que mu déplacé wu ñëw indi la.
Non, waaw, jëwriñ moom.
Waaw, sa mag déplacé wu ñëw indi la. Nga tuubal sax sa beneen mag.
Waaw, xam nga kii dañoo bokk daal salaam.
Macha Allah, muy
bokk benn sëriñ bu ñu jébbalu muy sëñ Cheikh Anta. Ñi ma woo bëri na pour ñaan affaire u njëkk ñu dem toog nekk jàmm. Waaye moom bi ma ñaanee damaa nangu ay ñaan parce que dañoo bokk sëriñ. Ñu yaakaar àdduna àllaaxira muy sëñ Cheikh Anta mu Daaru Salaam mu Roxaya, moom sëñ Modou Mamoun sama turandoo.
Dëgg la.
Donc moom bu ma ñaanee may bàyyi. Beneen bi, bi ñu toogee fii waxtaan, Matar li mu ma njëkk a wax, li dal na sama xel bokk man ak sëñ Mbacke Diop li mu wax mooy bi ñu tuddee Cheikh Amar rek la samay laax dam. Ndax man ku tudd Cheikh Amar rek sama sëriñ am, ndax Matar, sëñ Mbacke nee na, Matar tamit nee na, ba mu nekkee France Cheikh Amar rek daan dimbali. Donc loolu man tax na amatuma lenn lu may wax, parce que man Cheikh Amar mooy sama kilifa, mooy sama sëriñ, mooy sama lépp. Donte moom rakku Cheikh Amar la, kon man rakkam la. Ku jàpp Cheikh Amar ma jàpp la, ku jàppul Cheikh Amar jàpp ma. Foofu
Kon baalu nga sa mag, tuubal, moom tamit jéggal na la.
Non, du cadre baalu mag tuubal. Dañoo amoon réeroo. Jëwrin woo nañu. Fexe réeroo boobu am. Waxtaan nañ ci njëkk ak teraanga. Li ñu gën a amal solo ci waxtaan bi mooy, nee naa la bi ñu tuddee Cheikh Amar la samay laax dam.
Jeex na.
Point barre.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Ñu ni man maa kidnappé boy bi. Loolu c'est faux. Boy bi dama cee yem di ko sauver.
Dama cee yem di ko sauver, ni ko duggal sama oto ma yóbbul la. Te booy bi bu dee ko ragal Yàlla la rek, buñ ko tegalee kaamil na waat ba xam man dama koo dóor wala dama koo def lu ko metti wala dama koo saaga wala dama koo xas. Maa ko may sax
Comme wax bi ñuy wax ne yow yaa ko wax loo ko ni mu ngir kii moo ko yónni Matar Diop suba teel pour mu saaga.
Bu dee am na bu may dem Touba, Yàlla nekkum néew ci màggal bi, man du ma def loolu. Bëgg naa nag waaye trop te nit mënul fexe ba dindi mbëggeel googu ci man. Je suis fier ci loolu, waaye du ma def loolu. Dama cee yem di ko sauver, di ko dimbali. Te bi may toogoon moom di waxtaan ak moom, maat ku naan Armand ña nga fa toog, waxtaan bu leer nañu waxtaan ak moom. Ñu ne ko saaga yi nga def amul njariñ, parce que réew mi dañ fiy tere saaga. Waly defu la dara. Booy bi ci boppam d'accord ne Waly defu ko dara. Bi Idaali di jël vidéo ci moom ba muy tudd tur, man loolu je m'en fous, sama yoon nekku ci. Donte moom la ak ki ko jël, journaliste bi ko jël mu jëf wax. Comprendre nga, mais li ma d'accord mooy ñu jëlaat ko, xotti ay yéreem ne man maa ko wax loolu. Loolu c'est faux.
Loolu yëpp amoon. Merci beaucoup.
Ok, xoolal, xaar, xoolal.